Ñun artistes yi dañoo war di concerté wu.
Capal booy jox
Kenn ku ci ne boo sentiree sa morom, jëlal li nga yor jox ko. Bu fekkee manqué na idée, kët ko dollil ko ci.
Nañ jege suuf, xam nga fi dafa
Xam nga li ma la, loolu dafa bokk ci luy dimbali artiste. Mais da ngay gis artiste ngeen daje, nga yor ay bagages, mu war laa complété dara, téye ko ne ci ginnaaw kutu kulus yi, naan waay waay ji aayul, waay waay ju nangam. Te la ngay wax noonu, boo ko dolli woon, affaire yi daal di mat. Ah, kon nañu delloo xol, nañu delloo xol.
Léegi Père, yow, qu'est-ce que ça te fait boo gisee xale yi ak génération bi ni ñu amee jom ci liggéey bi ñuy def?
Mais man, Baye Cheikh. Affaire bi compliqué na. Daaro ki da ko dagg sew boy.
Qu'est-ce que ça te fait?
Da ko dagg sew, lii dafa ngan.
Ñu dégluwaale père waa te añaale.
Dama ne ci biir dama mës a gëm ni talent am na fi, volonté am na fi.
Ok, merci.
Problème bi mooy accompagnement.
Boy, sa émission neex na, dégg nga, merci beaucoup.
Te accompagnement bi am léegi, ñun amuñu ko woon. Dama ne moyen audiovisuel yii fi am lii, billahi buñ ko amoon ca jamonoy daaray ko.
Laa ilaaha illallaah, kenn waxu ko.
Donc ñoom dañu am chance boo xam ne ñoom ñoo ko war a exploiter.
Doomi géwal la, dooma seeta dog bu gën a mag bi.
Jox ma ko.
TFM daf leen tegal cadre d'expression di ñu gunge, maanaam di gunge artistes yi, parce que mu ngi diffuser ba pare di produire.
Waaw.
Te ko xam télévision privée ak charge télévision li mu diise, xam ne produire, production maison dafa metti, ay millions la jar. Ku yow xool lii dafa metti.
Wallaahi.
Donc il y a des dafa am ay partenaires extérieurs, ay producteurs extérieurs yoo xam ne ñu ngi fi te ce sont des professionnels. Ñu ngi accompagner nit ñi comme ni ñuy accompagner ngañ, ni ñuy accompagner waa Bour Gueweul ak ñeneen. Ñooñu ñoo war di produire, di nekk en partenariat avec les télévisions pour alléger seen charge. Télévision yi mën di uti ay annonceurs, di diffuser, ku nekk mën ci am et puis ñuy mën def leneen. Te sànq dama leen wax ne leen dafa am défi wu quantité ak défi wu qualité. C'est important, c'est important. Te li ma wax xam naa ko. Gis nga fi mu nekk ñëpp dugg nañ, mais sélection bi tax ñeneen ñi toog wala ñeneen ñi des mu ngi ci kanam. Qualité rek moo koy joxe, qualité moo koy joxe. Donc il est temps que télévision yi xam li artistes yi xam li leen télévision yi defal, ba pare ñu mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci loolu.
Waaw, yaa neex kër waay.
Def ko.
Yaa neex kër.
Def ko. Exemple, par exemple Bour Gueweul, fekk équipe boo xam ni vraiment dañu taxaw. Ñu ñëw.
Compliqué na trop.
Ne ma kaay jàpp. Man yàlla xam ne ni toog si ginnaaw sax di gunge moo ma gënaloon. Mais dafay fekk yenn saa yi bu ñu la nee yow a yow a moo dellu gannaaw. Ma fekk fa aussi ay artistes yoo xam ni fa fekk ay talent, ay talent ñu mel ni ay ñoom Sagna.
Et puis Cheikhou Gueye.
Ba pare am ay découverte gunge ñoo xam ni que ñu mel ni ay Kumbali, ay soxnaam, ay Khady Seck ak ay ñeneen, ay ñoom Boy Bassirou Mbaye, maanaam kii Modou Mbaye. Mais yooyu dafa doon ay affaires yoo xam ne boo leen encadré wul, boo leen defee loolu mooy tax produit di baax. Donc loolu moo tax gars yi di mën a liggéey, di mën a jox télévision yi qualité, parce que défi de la qualité benn la. TFM, critères yi muy teg techniquement pour diffuser, pour produire ay filmam, bépp partenaire am bu war a dugg foofu da nga war a jaar ci critères yooyu. Te numérique bi dina ko gën a wane.
Wallaahi. Wallaahi.
Donc artistes yi dama ne artistes yi, yéen a ngi ci bunt.
Parce que
Te fu mel ni TFM, li ñuy wax ay télévision thématique day am. Parce que benn chaîne rek la.
Père, Ci loolu laa bëggoon ñëw.
benn dal.
Ci Télévision thématique yooyu noonu ak numérique bi.
waxal.
Boobu ba tey ñu ngi koy annoncé, waaye fii léegi ay bis rek dinañu ko commencé. Chaîne yi ñu ngi toll ci juróom. Juróomi télé. Ah, en plus de TFM international bi nga xamante ni moom la ñëpp di seetaan, dina am chaîne boo xam ni 100% sport lay nekk, boo xamante ni 100% musique lay nekk, boo xam ni 100% culture de façon générale, boo xam ni 100% sport.
100% téléfilm. Comme Nollywood, ñun war TFM war nañu
voilà, ay film rek lay wane.
Ay
lu toll ci cinq télé yoo xamante ni télé bi daf ko fas yéene jagleel waa Sénégal, ah, groupe Futurs Médias. Donc xam nga, c'est pas pour rien li may faral di wax, ñu nekk groupe leader fii ci Sénégal. Ah, ndax boo xoolee, defe naa li ñu naan qualité ci domaine yëpp, ah, bu dee ci wàllu comédie, télévision Futurs Médias fexe na ba ci biir koor gi ñu gis ñi gën ak ñi mën, mu dajale leen ci benn bloc.
Tout à fait.
Bu dee ci wàllu journalisme, boo xoolee les meilleurs ñu ngi ci groupe Futurs Médias.
Te lépp, te lépp.
Cat tubaarkàlla, boo xoolee suñu domaine ci animateurs yi, ah waaw la cat
jël ba nga ñëwee, Pape Cheikh, ba nga ñëwee xam nga ni kenn yeewatul 10 heures.
Jël na jël.
Da ngaa ñëw yee, da ngaa ñëw gars yi.
Donc ñooñu ñëpp nekkandee gum ci benn bii di TFM. Un ñu ngi jëm nag ci juróom, te benn bu ci nekk dina am ñoo xamante ni dañu fay nekk, lépp rek ngir bégal Sénégalais. Donc li père doon wax, defe naa dafay confirmer taxawaayu télévision Futurs Médias fii léegi ay bis.
Père Tafa dafa wax lu am solo. Ci côté da ngay gis fi artistes yoo xam ni dañuy engagé wu ni ñooy def lépp, te nit mënul lool, te loolu fokk mu leer.
Artiste bi nga xam ne comédien la, na dem jouer ji nekk comédien. Ki nga xam ne bindkat la. Parce que tey jii nii, boo seetaanee kooru Serigne Ngagne.
Lekk leen de.
Ah, Serigne Ngagne benn rôle bu ndaw la ci jouer. Xam nga mooy lan? Mooy dafay war a jouer, ñëw taxaw ci plateau bi, ñu ne ko lii ngay jouer, mu jouer. Mais tey boo xoolee scénario ba, Samba Diaw ngay gis mooy bind.
Wallaahi.
Te Samba Diaw bi bind tey kooru Serigne Ngagne, soo demee ci un café avec moom ngay fekk mu nekk foofu scénariste. Ah, réalisation bi Badou Ndiaye ngay gis.
Jële ci betterave bi.
Ah, et dama koy féliciter bu baax Badou. Dama koy féliciter bu baax. Comme ni may féliciter ñi nga xam ne ñëpp ñooy artistes yi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom bokk liggéey affaire bi. Au moins ba yaakaar ni Sénégal yi bég nañ ci mbir mi. Yaakaar lañ ci am. Et que liggéey boobu bu amee, du ñun ñi nekk ci kanam, mais ñu nekk ci ginnaaw la. Parce que Samba Diaw mi bind la, parce que moom moo fondement bañ mën a ñoo am fu ñu taxaw, am lu ñu mën a def. Ak ki nga xamante ni mooy Badou Ndiaye réalisé ci affaire bi, du lekk, du naan, du nelaw. Et que bu affaire bi amee benn affaire, du ñun mais ñoom la. Que loolu foog mu leer. Que ñun suñu bopp ñu nangu ni équipe mooy liggéey, mais du benn nit. Benn nit mënul dara. Que loolu bu fekkee ñun ñëpp nekk na suñu biir bopp, pour ñu li ñu bëgg ñu am ko dafay yomb. Mooy dëggal li grand bi wax.
Donc am nañu Ramadan de Ngagne, Lakar ci koor, Ramadan de Buur Géwél, nga xam ni Buur Géwél itam ndaanaan la. Ah, Cheikhou Gueye, ñu gis ko ci beneen facette boo xamante ni ñu bëri dañ doon wax naan est-ce que mooy loolu, mais ni mu attiré attention wu Sénégalais yi, talent rek mën a.
Damaa mos a ànd ak moom ak Cheikh Seck. Ñuy jouer benn arbre de Noël, man saa neex Cheikh Seck. Cheikh Seck moo ñu doon jël. Ñu yóbbu ñu arbre de Noël waa Cité Mbay Mbay. Ñu ñëw, Cheikh Seck teg sketch bi ñu war a jouer. Mais nit ñi ñi ngi xaar ci man ak Cheikh ñu def animation, te Cheikh Seck lam ñu tegal amul animation. Mais Cheikh moo war a njëkk a dugg. Ba Cheikh tegee programme bi pare dugg, Cheikh ni ma: "Booy, Cheikh Seck li mu wax amul animation, te nit ñi dañoo bëgg ñu animé fii. Léegi lu ñuy def?" Ma ne ko nañ def lu ñu neex. Cheikh Seck dugg, la mu tegoon foog ni moom lañu joué, ñu wëri ko def contretemps joué lu ñu neex.
Ngeen dëpp ko.
Toj toj spectacle ba. Ñu ngi joué, Cheikh taxaw ci digg naan: "Yéen ñaar tey laay xam ndax yéen moom wala maa moom. Moom sama programme jël leen. Def leen ma lii ngeen indi seen yëf bopp." Bu ñu yow bu programme bi jël li ma la waxoon, cachet, sama cachet dagg naa ko, wàññi naa seen cachet. Naa ko Cheikh bëgg nit ñi bëgg rek. Xam nga.
Allez, bon appétit yéen ñi nekk ci biir kër yi di añ. Man itam dama woote tey comme bisu Korité la ci biir kër gi. Defe naa lii gëjoon na fee am lu tolloog un mois boo xamante ni Kenn añul.
Kenn añul. Un mois kenn añul.
Un mois kenn ndekkiwul. Donc tey bu ñu neexee añ ba nu xëyee def nañu suñu laax, heure añ jot ñu def suñu ay añ. Yéen ñi nekk ci biir kër yi di añ tey seetaan en direct Kër Baye Cheikh spécial Korité, ñu ngi leen di wax bon appétit.
Mais soble boobu mënut a ñëw,
Méchoui baa ngi, yu baax yaa ngi, ñu ngi koy may sénégalais yëpp. Di leen déwénatil encore une fois. Tey gërëmaat ñi nga xamante ni ñoo ma seet si tey, di ay ndaanaan yu mag, bu dul woon ak ñoom koor gi dina metti. Te weeru kooru ren bi, wax naa ko sànq Père Moustapha ni ko dafa ala dawme ci Télévision Futurs Médias.
Barke Yonent bi. Wallaay ndeysaan.
Grâce à vous, donc yéen amuñu seen fay. Sénégalais amuñu seen fay.
Leen nag laa Ali Pape di indi nuyoo quand même équipe bu Bour Gueweul yëpp. Parce que dañu am contretemps.
Jërëjëf, jërëjëf.
Pour vous dire que ni affaire yi léegi qualité la, dootuñu am sax bés.
Yi moom
Lu toll ni bésu Korité, ñu war a toog seen i kër, di bëggal seen i bokk, nekk seen i bokk. Fa mu nekk ni dama leen bàyyi ñu nekk ci tournage.
Wallahi, wallahi.
Tournage yu tar yu métti. Ba tax na mënuñu présent. Dama obligé xaar leen du matin à 10 heures ba à 16 heures ci ngoon. Pour ñu mën, mënuñu pare. Man ma soog a départ, ma ne man ma départ ñëw. Parce que ñoom laa fi ñëwal. Di indi seen nuyoo. Parce que bu doon seen sago, ñoom Kumba ñi ngeen di gis, ak ñoom Khady, ak Buur, ak ñoom Modou Mbaye.
Modou Mbaye, ñoom ñëpp dañuy ñëw.
Ak waaw, ak ñoom ak ñanga, ak ñoom Safte Neex. Ñoom ñëpp ñoo war
Mais grand, yow boo ñëwee, yow boo ñëwee Sénégal gépp nga ñëw. Yow Sénégal yëpp nga ñëw.
Vraiment.
Yow ñëpp nga ñëwal de.
Di seen
Man lu leer laa lay wax, ñëpp nga ñëwal.
Ni ko Moustapha Diop mi wax.
Waaw, ba pare.
Ci lay ñëw. Ndax xam nga, travailler équipe. Travailler équipe. Ñu jël ci ay nit indi leen. Yow ña nga àndaloon, war nga leen a gërëm.
Wallaahi.
Ndax benn lam du yëngu. Nii mu ko waxee noonu la demee.
Tagal paaka bi balaa nga ñëw luqi.
Waaw.
Làqarti bi.
Sànq ba léegi maa ngi koy wax.
Làqarti bi.
Jottali ma lii.
Yàlla daa dogal.
Maytul ñeex mi.
Ma doon làqarti ñaari làqarti.
Mayul ñeex mi.
Jottali ma.
Ndax làqarti bi dama cee yor ñaari soxna. Muy Nogoy Mbaay sama aaw. Ndeysaan, ak ma ko bëgg. Ak mami seen sama ñaareel.
Mais da ngaa jeng.
Mor gise may ma.
Da ngaa jeng.
Kon sama soxna yooyu, wax dëgg yàlla, jàppale nan ma. Ndax nag ñoo ma doon muñal may làqar ji de ko ñëw. Ak gone yi nga xam ne nag ñoom ñëpp am na ci, ndax wax naa ko sànq ci biti. Man li ma ci gën a neex, moo di gisee dafa jóge ngaay Ma jóge Thiès, ñu ñëw Pikine. Waaye demul ngaay jël fay artiste wala ma dem Thiès. Dañoo ñëw, xale yi dëkk Pikine ak Géejawaay di ay jeune talent, kenn xamagu leen. Ñu ne leen kaay leen dugg ci biir produit bi. Ñu ànd ak yéen ci làqar ci ndax Sénégal xam leen.
Moom nag buy wax day ànd ak Booy wax ne da ngay ànd ak àll léegi. Comme ñun ñu ngi añ.
Te mi ngi lekk poobar, day gën a tàng nag.
Ñii seetaan ci kër yi itam ñu ngi añ te gëj nañoo añ.
Poobar da koy gën a tàngal.
Ku ci nekk defe naa war nga mën a am message yu déwénati boo xamante ni dama la koy bàyyi nga jox ko téléspectateurs yi, gërëm say nit, gërëm say mbokk, gërëm say am di jàmm.
Say am di jàmm ak say
Voilà, yooyu defe naa da ciy baax. Donc ku ne mën na lancer message yu déwénati ci boolu añ bi nii tey ci bisu Korité bi.
Xam nga Pape Cheikh, xam nga loolu dafay rafet. Ndax olof yi ñooy wax feccum liir bu neexee yaay jaay téye ca mbagg ya.
Téyel dog bi bu baax.
Ci kàttanu Yàlla du wadd. Dama koo poñe nii. Bu ko gis muy lang ni nga foog day dem, demut, dama koo poñe. Dog bi du dem fenn ci kàttanu Yàlla. Et dafa am ñu ñu jàppale. Parce que tey jii dañuy dugg ci dara bëgg koo def. Xalaat bi nekk fi te doole ji du fi nekk. Mais dañuy am ay nit ñu baax ñu ñuy jàppale. Damay di wax ki nga xamante ni mooy Malick Gakou. Man ku may jàppale la.
Kooku sama xarita.
Xaritu ñëpp la, xaritu Sénégal la.
Man mii de sama xarit.
Alsane Ndoye. Alsane Ndoye.
Yow Malick Gakou giseegu la.
Ma ñëw. Nguri, may ma ñëw.
Waa gisaguma la.
Nguri, may ma ñëw.
Dinaa wax sama
Baal ma, baal ma, may ma ñëw, noppi.
May wax seen doléance.
Noppi ah. Alsane Ndoye. Chéri ma. Borom woy wëree bi nga xam ne moom la Waly way. Sama xarit la. Daf may jàppale. Abdoulaye Diouf Sarr. Xanaa kooku xam nga ni ndaanaan kullu fadil la. Ah, sama xarit la. Ñooñ ñi nga xamante ni tey da ngay am programme, ñëw toog ak ñoom ni leen lii mooy sama programme, ñu jàppale la. Et bu loolu weesoo, du nuyu képp koo xam ne si sunu fans nga, sunu supporter nga. Ah, di fans artistes yëpp ah. Dañ lay wax ni ñi ngi bëggee ñëpp.
Alhamdulilah. Voilà.
Ah, gërëm suma yaay bi nga xam ne moom laa bàyyi ci kër ga, nga xam ne saa bu may génn tàllal ko sama loxo mu ñaanal ma.
Muy ku baax.
Muy ku baax.
Ayca.
Déglu leen ma, sama wax yaay laay wax, doo leen déglu, man damaa bëgg sama yaay.
Waaye dama koy def comme ni leen.
Ah, yaay nguri.
Buy réaliser. Coupé ak action.
Waaw, léegi nee ma Non, ak Ci action laa toll.
Fi mu ne toll nga ci coupé. Yaa ngi toll ci coupé. Action nga ca fajar.
Barki yeneen bi, ci action laa toll. Mais man damay daaneel.
Ba nga xëyee nga action. Waaw, daaneel, waaw.
Mais mënu maa wax te du ma gërëm sama ñaari jabar yi ma àndal ci koor.
Waaw, ayca, ayca, ayca.
Xam nga ni Astou Mbaye war naa ko wax lu baax, wax may mënu lu baax.
Astou Mbaye. Wallaahi,
Ndax kii daa nekk à gauche, kii nekk à droite, ànd ak moom ci koor gi def lu baax.
Wallaahi,
Kon su ma toogee ci plateau bu wax ba wax ji jeex du waxuma leen, damay def erreur bu mag te doo ko nangu.
Jeex na, jeex Jeex na, du ma ko Jeex na, jeex na.
Waaw, kon jeex na. Ñoom ñoo yóbbaale ñi si des ñëpp.
Ayca gise.
Pape Cheikh, di la gërëm ci invitation bi.
Jërëjëf.
Di nuyu ñun fi toogal ñëpp ak grand Tafa. Ah, di nuyu waa TFM bu baax. Mais ñu ngi gërëm tamit Magumba Ndiaye. Parce que moo ñu teete. Jël ñu indi ñu këram. Jox ñu néeg, chambre spéciale. Ba pare boole nu ak ay doomam, ay jabaram, ay rakki jabaram. Ñu ñuy toppatoo bu baax. Ba nu nekk dans de bonnes conditions. Man maa ngi gërëm tamit sama yaay bu baax. Parce que gars yi dañ naan bëgg sama yaay xewit la nangam. Mais man maa ngi koy sant bu baax. Parce que nit bu la juree patalu la, làggalu la. Ah, vraiment foo dem ñu bëgg la, santal sa yaay.
Affaire bi ndey la.
Affaire bi ndey ci la.
Ndey ci la.
Maa ngi gërëm tamit bu baax sama soxna. Pape Cheikh, ñun dañuy ñëw fii Dakar am fi 15 jours.
Wallaahi.
Suñu soxna téléphone la ñuy wax ak moom. Mu nekk ci lal ba.
Te bu ngaay neexee mexee tax.
Waaw, wëlbatiku gauche, wëlbatiku droite.
Waay.
Dana gis.
Wallaay.
Kon vraiment ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm sama rakk yi, di gërëm sama doom yi bu baax a baax. Mais nag maa ngi gërëm suñu monsieur le maire. Waaw, suñu monsieur le maire As Diagne. Ak ki nga xam ne mooy maire bu bees bi, muy Maguette Wade.
Maguette Wade.
Waaw, ñu ngi gërëm waa Ngaay yëpp.
Wallaahi.
Waa Ngaay yëpp.
Sama dëkku maam la Ngaay Mexe.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm. Mais nag Pa, may ma tuuti ma gërëm ma gërëm waa Pikine.
Sama dëkku maam la. Man Mexe Mexe
Mais yow fi nga am ay maam bari na de.
Parce que Non, c'est oui,
Yow sa maam yaa ngi bëgg a bari.
Man maay mbokkum Sénégal, Gaawal gis.
may ma tuuti rek ma gërëm waa Pikine, waa Pikine. Parce que waa Pikine du ñu supporter ku aayul, man xam naa leen. Mais vraiment bu ñu commencé tournage, bu ñu soxlaa paan, siwo, kër, lu mu mën a doon.
Noonu Sénégal yëpp dañu exigeant wallaahi.
Waa Pikine indil ñu ko vraiment.
Baye Nguri.
Waaw, Baye Cheikh, alhamdulilah. Wax dëgg Yàlla, sa kër gi, macha Allah, Yàlla na yokk.
Amin.
Ba nga yëngu.
Amin, amin, amin.
Xool leen seen marakis yi.
Ak yaag sa technicien yi. Ak TFM yëpp nag.
Ñu fi korité ay at yu bëri.
Ak Youssou jigéen.
Ñu yàgg.
Ñi nga xam ne ba Serigne Ngagne téye sa làmmiñ, da ngaa wax ba pare.
Waaw, noppi naa. Noppi naa ci.
Yaa ngi dégg Baye Cheikh. Kon gërëm ni dinañ leen ko jox.
Jërëjëf.
Ba nu waññee loolu nag, ba nu waññee ko comme ni ko waxee ci waajur yi, man samay waajur génn nu àdduna.
Ndeysaan.
Waaye nag macha Allah de, yar man yar nan mag ci taalibe ak ngor.
Mbaa buñ dellu si waatoon doo defaraat sa toogaay.
Wallaahi Yërëm yar nan ma ci taalibe ak ngor.
Macha Allah.
Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla.
Macha Allah.
Di gërëm nag sama ñaari mag yi ca kër ga. Sunu taaw muy Cheikh Ngom ak Adama Ngom.
Naanal ndox a ngi.
Waaw, di leen gërëm bu baax. Jottali ma.
Waa kay.
Yaa ngi dégg. Ba ma leen gërëmee, comme na ma ko waxee.